Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique bi ñu leen di defal série Arrêt Mère Thiaba. Tey mu yemook épisode 32 bi. Ñu door ko ak séquence bu njëkk bi. Ñu gis ni Tos ak Mame Balla, ñoom nag fu ñu nekk rek dañuy tooñ ki nga xam ni moo di Mbeng. Mayuñu ko jàmm benn yoon. Fu ñu toll ñoo ngi koy tooñ, te it nag di ko ñaawal ak di ko fàttali li nga xam ni moom la jot a dund lépp. Loolu nag tax na ki nga xam ni moo di Mère Thiaba, moom mi nga xam ni jàmm lay wër saa su ne, it nag bëggul kenn di tooñ moroomam, saa su ne day gérer affaire yi ba ñëpp nekkaat ci jàmm. Tey tamit, encore une fois, en tant que jour Tamxarit, fexe na rek ba boole ñi nga xam ni ñoom ñoo mënul woon a juboo, ndax gis nañ ki nga xam ni moo di Mbeng ak ki nga xam ni moo di Mame Balla ak Mahmoud nekk ci gargot bi di liggéey, nekk ci jàmm ba dem sax daal di ci déggoo. Ñu gis ni ki nga xam ni moo di Kati ak Kadja itam, ñoom ñaar ñoo bokk togg seen reeru Tamxarit, muy loo xam ni lu am solo la, ndax tey jii nii yaakaar naa jàmm moom moo gën ci fépp, te jàmm yaakaar naa képp ku ko ñam dootoo ko bàyyi, ndax di nga xam ni moom moo gën a neex, ndax comme ni ñu koy waxee rek, jàmm moo gën jama. Mère Thiaba nag moom, à chaque fois mu ngi wane yoon bu baax, di wane ni nga xam ni noonu la kilifa war a taxawee ci ay njabootam, ndax moom dina fexe rek ba kenn du mer, te it dina fexe ba ñépp nekk ci jàmm. Ñu jàll ci beneen séquence. Mère Thiaba nag, comme ni ñu ko waxee sànq, réussir na rek ba dajale ñi nga xam ni ñoom ñoo gënoon a noonoo, jàppoon nañu ni duñu mës a juboo ci àdduna. Loolu nag mooy rolu chaque kilifa ci famille wam, waaye itam ci société, te mooy rek fexe fi nga xam ni moom moo tilim nga daal di koy raxas ba mu set, fi nga xam ni moo am gàkk-gàkk itam nga daal di koy dindi, fexe nag ba ñépp nekk benn, booloo, jàmm am, te it nag kenn du xas moroomam wala nag kenn du jéppi moroomam. Kon tey jii Mère Thiaba li mu réussir nekk na loo xam ni yombul, waaye nag képp ku jéem rek, yaakaar naa Yàlla jàppale la, te lu baax kenn du ko bëgg ba pare te Yàlla du la ca jàppale. Ci loolu nag, Mbeng bi mu fekkee Kati ak ki nga xam ni moo di Kajja ci benn cin di togg, loolu nekk na lu ko neex loo xam ni ba tax mu daal di leen di encourager ngir rek ñu continuer noonu, ndax comme ni ñu koy waxee rek, wujjee bokk wërsëg la, te nag loo xam ni Yàlla da koo dogal, yaakaar naa kenn mënu ca dara, nangu ko rek moom mooy li gën. Kon nag bu xasee ba am, rafetal rek moom moo ci gën. Ñu jàll ci beneen séquence. Ñu gis ni Mère Thiaba, comme ni mu koy defee rek saa su ne, invité na ñu bari ngir rek ñu ñëw reer ci këram jouru Tamxarit. Mu mel ni kon moom à chaque fois day wane rek ni nga xam ni noonu la famille sénégalaise bu njëkk ba daan doxee, te jamono ji ñu bari bàyyi ko, te mooy booloo nekk benn, partage, ñépp lekk ba suur. Ku nekk boo demee kër jàmbur mu mel ni sa kër nga nekk, du am siis, du am beddi, du am dara, ñépp daal di yem ci kër gi, lekk ba suur, kaf, ree, naan ba màndi. Tey nag loolu tax na ba ki nga xam ni moo di invité yi, ku ci mel ni Mbeng, Mame Balla ak ñépp, di ko sant, di ko gërëm, dem ba koy woyal, te it nag di ko jaajëfal, ndax taxawaayu Mère Thiaba nekk na loo xam ne lu am solo la, te it nag yaakaar naa mag ñépp war nañoo roy ci moom. Ñu jeexal ak séquence bu mujj bi. Mu mel ni nag épisode bi li muy neex lépp ak li ñu ci gis lépp, te muy juboo yeeg yépp, ki nga xam ni moo di Mbeng moom moo ko doon gént. Mu mel ni kon li muy neex lépp, affaire yi gént la. Gént nag sori na ak li nga xam ni moo di réalité. Kon nag ngir xam ba xam li Mbeng gént dëgg la wala du dëgg, nañu leen topp ci yeneen épisode yi ba xam rek fu waaneen di mujjee ki gëtam. Waaye laata boobu nag, woye leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàttee bës ci cloche notification bi, ndax ngeen di jot vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.